Doon génn ak benn waay. Mais musuma testé affaire bi nu mu toll. Waa ji daal mu ñëw waxante suñu waa kër pour affaire takk. Mu invité ma barki démb, ñu dem tase si benn appartement. May bés si waa ji ma xool li mu yor ak sama baaraam bi ñoo tolloo, est-ce que mat na sax 4 centimètres? Loolu nana doy.
Pardon?
Li mu yor.
Ma chérie, dindil haut-parleur bi, s'il te plaît.
Li mu yor ak sama baaraam bi ñoo tolloo.
4 centimètres, nee na waa ji lii la yor.
May bés si fu mu toll nii, loolu mooy sama problème.
Tey léegi moom lii foog ma koy làmbaay ma ndax ñuy natt léegi nit ñi di xam ñaata.
Billaay wallaay, te may bés fu mu toll nii waa ji pare na pour takk. Ñëw na ba waxtaan si, léegi nan laay def?
Nga ne ko takk bi dee dem safara ma ko gënal.
Moo ma ko gënal parce que man ma am jëkkër, dama doon sokkante lu baax. Am jëkkër joo xamante ne lu
Kii kay bu bébé. Ah, yow mosoon ngaa am jëkkër?
Waaw.
Ba pare nag sama xarit, boo bëggee dégg dëgg, yaa nekk sa photo bi nii.
Man la kay.
Yow awra boobu lu mu la mënal, sama xarit tamit?
Mënalu ma dara.
Ah, loolu kay mënalu la dara, loolu kay mënalu la dara.
Sax sama baaraam bi sax, est-ce que ëpp ko ba?
Billaay, moo ko ëpp 4 centimètres. Yow 4 centimètres, man mii sama baaraam bi moo ëpp 4 centimètres.
Sa baaraam bi ëpp affaire bi.
Billaay.
Nag bu si duggee day tëb.
Bu loolu kay bu ci duggee doo ko sentir. Loolu mooy awra dugg ngay laajte ku góor ki ndax aw na dugg na am déet. Pourquoi?
May ba pare may bés dama koy xool rek mu ne yu reer daanu.
Yow sama jëkkër nee na ma ah 4 centimètres nan.
Ah, may bés jombi naa de.
Celui qui a un gros, il lui donne un peu.
Waaw, dëgg la de, wax nga dëgg de. Nee na ki sànq ki nee na ki am ñu am yu gudd yi nañ la may tuuti.
Nañ ma may, nañ ma may. Te waa ji may bés damay téye ñaari ci soween yi rek mu daanu.
Eh.
Foofu naru ma faa dund bànneex.
Ba pare daa gaaw a daanu.
Waaw, daa gaaw a daanu.
Sama xarit nag, wax dëgg Yàlla, waa ji bu yeboo mu am alal ba alal gi di tuuru, waaye xam nga sëy kaw lal moom dafa am importance. Chaque jour ma wax leen ko.
Daa yor, daa yor, waaye nag may bés daa ci génn rek. Lii moom naa xool lu may def rek ba génn ci situation.
Waaw, billaay, génnal ci, ma chérie. Gis nga bis boo fi duggee du dégg nga sama laay ñun ñi bëri ñuy ñëw naan sama jëkkër làmbu ma woon, sama jëkkër li mu amee. Merci Sophia.
Man de làmb naa ba ma làmbee damaa tiit. Ma jël ko di testé, di xool, teg sama baaraam bi, teg ko, ma ne wuy sama lay.
Très bien. Ah.
Lii du ma ci dugg.
Waaw kay, kon nag xam nga fa nga jëm, ma chérie. Kon boo ci duggee nag yaa ko tey, mu ngi noonu.
Waa kay, dëgg la, waa, merci beaucoup.
Waa, de rien, ma chérie. Ak la nga jongo ma ak la nga rafet yépp moo yey topp la nag, ndax dangaa jongo ma, sama xarit, dangaa jongo ma. Góor bu la gis dala koy langal. Sénégalaise pure et dure. Waaw, fees dellu place am.